Hadj Khadim, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Mountakha Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balaay sa, ndax màggal gi ñu jëm, Yàlla yóbbuñ ci jàmm, dem ak jàmm, dikk ak jàmm, ci diiru safar bi ñu ne, Yàlla eggale ko ak jàmm. Di ñaanal réew mi, yàlla na ko réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Président Macky Sall nga xam ni moom la fi Yàlla teg mu nekk ci réew mi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo gouvernement am ak Marème Faye Sall. Di nuyu tamit sëñ Cissé mu sëñ Babacar, di ko ñaanal borom xam-xam bu wóor bi te sell, Yàlla guddal fanam, may ko wér, ndax dundam dafa am solo ci Sénégal, am ci monde entier sax laay wax, Europe, ndax koo xamante ni sa ñaan egg na ba bitim réew. Kon kooku bu la Yàlla booleeg moom, mu bëggal la boppam, ñëpp di ci xëcc, yow nga am ci lu kenn amul, da nga koy sant, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Xam nga, ndax sëñ Cissé, man daal li may wax ne daal sëñ Cissé daal mos dolli laa ko tuddee, rombati réccu, waaw.
Xaadim, démb dafa am jotaay bu amoon. Benn waay bu ñuy wax Kéba Kanté. Jotaay bu mu doon def ci wàllu làmb. Am na lu mu wax ci ministre bi, ñoom Bira Sène ak ñi ca des. Noo gisee jotaay boobu?
Waaw, di la gërëm yow, di la remercier, di nuyu ministre sport d'ailleurs muy Matar Ba, di suñu kilifa, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu sama xarit Mbaykan Lo mu Papa Bada Lo, Pa Abdou Fall, Maître El Hadj Diouf, ñooñu ñëpp, ak Mbay Sarr bu Sénégal Tour, ak ki nga xamante ni tey mooy As Ndaw Ndukumaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ak Pape Mayel Diop. Di wax ni man li ñuy wax ci ministre bi rafetlu ma ko, ndax ay nit waruñu former seen genre lobby, dem toog ba mu neex leen oote seen conférence de presse boo xamante ni dara xewul. Xam nga, dara xewul, dara amul, nga dem di loo xamante ni ñu bëri sax ñu ngi ci ànd di ci kaas, muy ci wàllu lu xew ci wàllu làmb, muy dagg beeg ñoom seen, nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ciy def waxtaan pour xool CNG ni mu géem a oyofale loolu. Yow nga génne Matar Ba, xam nga Matar Ba dafa ànd ci dagg yi ñuy dagg Liiru Jaan ngorom sax, Liiru Jaan ci boppam laa wax, ngorom waru ko may sax ñu di ko fay ay 50 000 muy attaqué Matar Ba.
Liiru lañ fay 50 000.
Waaw, di ko neexal.
Lan?
Muy attaqué Matar Ba. Te maa ngi moom ñoo ànd ba Fatick, Matar Ba teral ñu, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Oo naa ko téléphone, waxoo ko. Xam nga ki nga xamante ni tamit dañ ne mbër la te xaw ma kan la fi ma sa daan kii.
Kan Fadam?
Faramtu. Faramtu li mu wax dara du ci dëgg.
Ah.
Dara amu ci. Te bu taxawee naan Xaadim Njaay sama baay la, man matuma ko baay. Fadam dama ko mën, Fadam mën na maa jur. Xam nga, bu taxawee ak Moussa Sam yooyu taxaw naan Xaadim Njaay sama baay la, taxaw naan Matar Ba, taxaw naan Matar Ba dafa ut, dafa am dara ci làmb rek daw génn làmb ci loolu, ku ko xooxoo dëgg. Matar Ba, bi ñu waxee ni mbër yi dañoo taxaw ne Alioune Sarr na fi jógee, ku baax kooku ñëpp, Matar Ba def ci def ci lim ci war a def, indi benn mata, indi jële fi Alioune Sarr, indi ko fi, indi keneen teg muy Bira Sène, wàññi licence yi, ah licence yi mbër yi mu wàññi ko, licence yu promoteur yi mu wàññi ko, ah développé lamb, wax ci entraîneur yi sax ne dañ leen war di utal sax mbër yi, ku ci bëri, ku ci amati sa entraîneur war nga ko jox dara. Loolu lépp Matar Ba di ko def, ah yor ay poste ministre sport ci Sénégal, sport yëpp nekk ci sa loxo. Mosoo dégg Matar Ba wax lu ñaaw, mosoo dégg Matar Ba xas kenn. Ah Kéba nag sama frère nga, mais ki ngay attaqué nag moom ànduma ceeg yow tey, ànduma ceeg yow ëllëg, sama frère nga nag. Mais Matar Ba moom, wax dëgg Yàlla, ku ko wax dara man nga laal. Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, te dawuma ci saala yaay nder, ku ko wax dara man nga wax, ndax Matar Ba bu ñu waxee dëgg rek ñëpp a ko bëgg, opposition bi ñëpp a ko bëgg, ndax ci liggéeyam rek la nekk. Déggoo mu xas kenn, déggoo mu wax kenn lu ñaaw, nekk ci liggéeyam, lu mbër yi bëgg ma nga ci. Matar Ba dañ dem ba waa sport bi sax ne Matar Ba mooy ministre lamb, ñëpp dégg nañ ko. Xam nga, mais ay nit yoo xam ne dajaloon, ah defuñ ci lamb ji dara, ah mais ñëpp xam nañ.
Kon yow mosoo gis victoire Fadam de?
Man barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, fu mu takk ngemb sax laa mës a gis. Gis nga lamb ji Sénégal dafa neex a waxe quoi, soo waxee rek xam nga ngay nduroog foko cher, kenn xamul lan nga, mais xam nga am na yoo xamante ni da gis nga nit dañu waxante dëgg. Gis nga fii, xam nga, gis nga man dama ne Liiru, ñu ngi lay dugal ci gaam yoo xamante ni du sa cër. Sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Tey nii ngay waxee ci Matar Ba, ku ko waxoon ci Balla Gaye nga gis sa bopp. Xam nga, kon dafa am loo xam ministre bi moo ñu boole yilif te kilifa la. Te billaahi wallaahi tallaahi, dafa am lu ma sëñ Cissé dégg léegi mu wax ko. Loolu de dama ko wax rek, sama xel dem ci Matar Ba. Lu bët di gis, làmmiñ di ko tudd, gëm naa ni mënul ci Matar Ba dara. Ndax man dëgg rek laa fi nekkal. Su fekkee dagg dafa am, ah, su fekkee dagg dafa am, ñun ñëpp war a àndandoo xeex ko. Mais xam nga, ñun Gris Bordeaux mi nga xamante ni mooy lutteur, mooy président lutteur en activité, wax ca lam ca wax, ñëpp a ci ànd ak moom. Mu ne Matar Ba suñu waay la, dinañ ko gis wa dem toog ak ministre bi, waxtaan ak moom li ñu naqari. Mais ñi ay nit dajaloo fële naan Matar Ba moo ne waa CNG ñuy dagg mbëri, loolu ku ko wax waxoo dëgg. Ku ko wax.
Yow Kéba Kanté àndoog moom tey, àndoog moom suba ci loolu.
Ànduma, barki si ku dul moom sax ànduma ak moom ci loolu. Man dëgg la dëgg, ndax ministre bi xëy na ku am ak moom règlement de compte ak yeneen, xam nga da nga koy.
Selon yow politique bu Fatick la woon.
Ah, man peut-être loolu laa jàpp, ah. Ndax damay gis Kéba moom bu taxawee ne day attaqué ministre bi wala day nangam, te Kéba suñu frère la. Xam nga, moom suñu frère la, lu mu ñu invité dañ ciy dem. Xam nga, dañuy dem këram ak yëpp, lu mu ñu invité dañ ciy dem. Xam nga li tax nag moom invité wu ma ci lii muy def te invité liiru, moo lay wan ne daf maa farag Matar Ba, ma farag Matar nag ba koroog may sangoo suuf.
Yow nëbbatu woon ne.
Barke de, barke Sëñ Fallu Mbàkke, nëbbutuuma ci dara. Bu jaree xeex ma xeex, bu jaree saaga sax ma saaga ci réseaux sociaux yi. Matar Ba jaral na ma ko. Ku ko ci arrêté, ku bii ku ko ci arrêté wul, man dama lay attaqué ak far force. Mais liiru moom daf maa bett, ndax ñoo ànd, maa ko jëli oto bi ma Matar luyel, maa ko jëli ba këram Géejawaay, yóbbu ko Fatick. Mooy ba ñuy jàppante foofu. Billaahi, ñu pare mu oonu ci néegam, teral liiru jaan, teral ma.
Yow liiru daa fàtte lii.
Fa day fàtte, ndax amul otoom, amul gasoil, ñu woo ko ñu xam nga, ah, xam nga, mais am na yoo xamante ni, xam nga, am na yoo xamante ni buñ ma tax a wax, buñ génnee tontu nag dina am lu leen lu ñuy nëbb, ma leeral ko nag.
Lan?
Li ñuy nëbb ma leeral ko, li ñuy gas, kàmb gi ñuy gas, barki Sëñ Fallu Mbàkke, ki ñu koy gasal du ci dugg.
La ilaha.
Xam nga, dafa am yoo xamante ni nañ waxante, gis nga làmb, Liss Ndiago ngi nii, booy bi Liss Ndiago bi ñu ajoon.
Waaw.
Da ngaa dégg benn mbër bu ci ŋaang wala bu ci wax nañ ko baal. Ah, man maa ci nekkoon di wax ak waa CNG. Oo naa booy bi sax laaj ko, boo laajee Liss nga wax ko.
Moom delloo nañ ko xaalis.
Waaw, delloo nañ ko ba pare jéggal ko. Xam nga ñoom seen moom ñoom ponkali kuñ ci laal rek nga génn kaas te doo kaasal booy yi fuñ ko teg. Làmb nag il faut que mu am règlement. Man nekkaluma fi CNG, mais ministre bi ñuy wax ni dafa day mbubboo CNG bi, loolu ku ko ci wax waxoo dëgg. Man Xaadim, man maa ko wax, ku ko wax waxoo la ca ginnaaw dëgg nga wax. Te bu beneen yoone du ma wax sax dëgg gi, dama leneen laa ciy teg. Xam nga lii dafa ñaaw sax quoi, topp koo xamante ni Sénégal gépp ko jox bopp, doo dégg mu wax lu ñaaw mukk. Yo ma nga ci sport ba, coupe du monde baa ngi nii di waaj a ñëw Qatar, Matar Ba nekk ci réglage yi. Léegi dañu bëgg muy bàyyi liggéeyam, lamb ji am rek mu ñëw, dafa day fonctionner noonu. Ministère yi fi ma sa jaar yëpp, benn yoon laa ci ma sa gis koo xamante ni benn yoon la ma sa ñëw ci arène bi sax. Nañu waxante dëgg, mais Matar Ba.
Mais ñoom ni ñu waxee dafa mel ni CNG xaalis bi jaarale wu ko yoon.
Mais maanaam am na loo xamante ni.
Ndax nee nañ.
Waaw.
Mbëri bu ñu waxee ne.
Loolu.
Waaw.
Gis nga loolu suñ ko waxee, ñoo ko CNG la concerné. Mais liñ ne ñoom Matar Ba, Liiru Jaan moom laa dégg mu wax ak kooku nga xam ni dene mbër la te kenn gisul kum daan, du ci mbapat du ci arène. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke yi men maaw ay caméra ngeen yor, génne leen combat bu mbëre.
Lan?
Génne leen combat bu mbëre, ku ko jox ma jox la ceenu or. Génne leen ko combat bu mbëre daan. Gis nga gis nga làmb dafa neex a waxe. Soo dajalee sa ñaari sport, xam nga, ak sa ngandam gémmiñ ci ubbeeku, xam nga, di ubbeeku di wax, ah, chaque jour nag heure bu waxee ne Matar Ba lii, Matar Ba lii, Matar Ba lii, heure bu waxee Matar Ba lii, ndax lépp xam naa ko nag, fi mu jógee yëpp xam naa ko. Gënuñu maa leen gën a doon nandite, gënuñu maa dëkk ci réew mi.
Kon daa am ñu ne seen ginnaaw.
Lépp xam naa ko nag, te bis dina ñëw nag dinaa dévaler bi yëpp. Nañ bàyyi ku ci bëggul, ku ci bëgg jàmm di nga bàyyi Matar Ba. Te bul ma waxati sa bàyyi laa matuma la bàyyi. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ba ma ko waxatee dinañ xeex. Billaahi wallaahi tallaahi, matuma la bàyyi tey, matuma la bàyyi ëllëg. Ku gis sa kanam goo gis sama kanam gi xam ne mënuma laa jur. Ku xool sa face yooyu, xool sa kanam gi xam ne mënuma laa jur. Te gis nga dafa am loo xamante dëgg dafa jot, dëgg dafa jot quoi. Matar, barki Serigne Touba Mbàkke, billaahi bi may oo di ma def conseil, dana ma yow doo fekke lu ñaaw te doo gis lu ñaaw.
Te foo gis mu nar a ñaaw diñ ci wax. Biir leex kon kooku xam nga bëgg na lu baax. Man du ma défendre CNG ci dagg yi ñuy dagg, ndax day metti. Ñaari biteel nga dagg, loolu mu metti na. Mais Matar Ba miñ toog, loolu taxu leen, seen dagg yi taxu leen a jóg de. Classe Matar Ba, xam nga buur géwal kenn xamul lu muy niro gàttaayam boobu, xamoo tungundu mongol bu rate la, xaw ma la na day prononcé. Buur géwal, buur géwal te fekk naa ko bureau Matar Ba ba tey.
Lan?
Xam nga man yéen yi daf may nuru lenn quoi. Xam nga Sénégal, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, tey naa la xam, tey suba ma xas la, loolu dafa ñaaw sax quoi. Nañ waxante dëgg, réew mi, xam nga, gis nga réew mi moo tax ñoom Sëñ Cissé ñii bi ku mel ne Sëñ Cissé dañ ko war a ñaanal sax mu gudd fan, ndax mu yéeg ci avion sax dañ koy ñaan mu yéeg ci avion di sotti ay muslaay pour réew mi am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Te maa ngi ciy waxaale benn occasion di ci waxaale, di ci nuyuwaale Wally Seck sama doom, di wax ni maa ngi dégg benn xew-xew bu am. Wally Seck ni ma ko xamee, xam baayam Thione Seck, xam yaayam, Wally Seck du yebal kenn naa ko dóoral nit. Wally Seck maaw ni ma ko xamee.
Waaw.
Ni ma ko xamee.
Waaw.
Du yebal kenn naa ko dóoral nit. Xam nga Prince Jackson, man Xaadim, xam nga ma, xam naa la bu baax, xam sa yaay. Sa yaay day ñëw sama kër, sa mag sëñ Mbàkke day ñëw sama kër. Li ngay wax ci yaay Thione Seck ak li ngay wax ci Thione Seck ak Wally, damaa bëgg nga arrêté ko. Wax jaa ngi bëgg a ëpp nag. Wax jaa ngi bëgg a ëpp nag. Te bu ma eggee caaro dinaa oo sa yaay wax ko. Wax jaa ngi bëgg a ëpp. Topp ci doomu jàmbur, di wax ci moom, di wax ci waajuram, di wax ci baayam ba génn àdduna. Te yow ku la booloon ak Wally nii léegi ëffal leen, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, nga daw ba Touba, nga daw ba Khombole, ndax amoo njariñ. Mais dama bëgg réew mi ñuy wax jàmm, di def jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Saagakat yi nga gis saaga.
Non, c'est-à-dire ku képp koo gis muy saaga, boo demee ci kër ndeyam ak kër baayam moo fa gën a yées. Ndax ku am sa waajur fonk ko, bàyyi sa waajur fële di saaga waajuru jàmbur, yaa ngay saaga sa waajur ja nga bàyyi ci kër ga. Ndax saaga, wax ju bon, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Wally Seck ku ko xam ak li ko nit ñiy waxal yépp, sëñ Cissé, dégg naa mag ñi de nee nañ bu teraanga yokkoo rek noonu yokku, mag ñee ko wax de. Mais Wally Seck jotewul ak kenn dara. Jotewul ak kenn dara. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, lim am ak lim mën ci dooleem mu ngi koy dimbale nit ñi. Mais nga sëgg si gor rek di saaga, di wax bay wax ci waajuram ba génn àdduna. Wally Seck nag ak ñoo koy resal, man Thione Seck man maa ko fi nekkal. Képp ku ko saaga ma dal sa kaw. Ndax woy, ndax sama xarit la. Te féete na ma fu ne. Di nuyu sama doomu ndey Sambay Diop.
Sambay.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla.
Capitaine Sambay.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Mook Tafa Diop, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal capitaine yëpp, mais ñoom lépp lu am ci liggéeyu géej Yàlla nañ ci ëppale ci barke Seydina Mohamed, ndax samay xarit lañ, samay doomu ndey lañ. Seen baay moo ma yar. Kër man, kër baay Birane fa laa jógee takk ngemb doog a doon bër. Mais heure bi kon tey nii Sambay nekkee capitaine, noonu laay nekkee capitaine, ndax ñoo fa nekkoon doon xale. Muy sama xarit nag, jege ma lool Sëñ Cissé, di def lu baax. Moo tax man damay ñaan su am naree ñëw ci man sax, Yàlla na ko féetale ci moom, ndax moom li mu mën, man xaaj bu mënuma ko. Xam nga, mais di wax ni rek Sëñ Cissé, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Kii bu amuloon ci réew mi rek mu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, kii bu amuloon ci réew mi rek mu ñaaw. Mais Sëñ Cissé, kagul yi ñuy wax ci làmb.
Mais booy dégg, mais liiroo ngi liiroo fi.
Kagul yi mooy sëriñ si nëbbatu.
Ah oui.
Sëriñ si nëbbatu la de.
Liiru de loolu la bañ a dégg.
Waaw, mooy kagul yi mooy yàgg na am sax ci làmb, mais xam nga lu ko waral mooy sëriñ si nëbbatu. Da ngay ñaanal Modou, ñaanal Sambay, ñaanal Xaadim, ñaanal Balla Gaye, ñaanal keneen. Balla Gaye ñëw fay ma, ma yëkkati xaalis bu bëri jox ko, fay ko. Ma bañ waa kër Modou Lo gis ma ndax doon naa leen ñaanal, wala ma bañ waa keneen, ma sol kagul ñëw ci làmb ji.
Kon daal sëriñ dina naan. Ne sëñ Cissé.
Ah, sëriñ koy ku mën ne ku mën defal ni moom mi ngi nii, solul ay noir fumé de, weer wi weex tal lay sol. Waaw, nëbbatuwul nag, te mi ngi nii, nëbbatuwul de, mi ngi nii. Ku ko mën da ngay, ku ko mën daal defal ni moom, ku ko mënul nag toogul, demal demal boo booru géej nga tëdd fa. Ndax sëriñ du caageen ni ay kagul ak yooyu de. Ku ko mën da ngay def ni si xool ba nga ko tàllalee fi micro ci làmbam ji, nga ne ko ah ba làmb ji du am, mu ne man rus naa ñu may tuddee làmb, may dem ca làmb ja, làmb ja yàqu wala muy am nu mu demee. Kon man day mel ni li ma doon matuma ko. Ak yeneen ak yeneen ak tafaam yi du ma bàyyi ma fen, da daan jël ay vidéo am di ko envoyé sàmm mi, te boobu xamante wuñu sax. Kon yow sëñ Cissé, wax dëgg Yàlla day dama bëgg lu la neex. Man li ma gis ak li ma ne jàkk, Kenn waxuma, man moom laa xam.
Xaadim, am fi ñuy tëjee rek, dafa am benn mbir mu xew fan yi. Muy yow fekk nga jamono yi bul faale. Nga gis fan yi coach Papa Ndiaye génn di wax naan mbir yi mu ko seqaloon gorewuñu. Ba Eumeu Sène jóge na fële sax jël kaamil di waat, noo gisee diggante boobu?
Waa, xam nga àdduna amul solo. Su ay nit su ngeen àndee ba àndatuñ, su ngeen ànd ba àndatul, dafa war a rafet. Xam nga, mais man day wax dëgg Yàlla, ni ma xamee Eumeu Sène, xame ko ci même Tyson, ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ. Xëy na nag ànd dina am lu koy tas, dafa sëy sax dafa am fu muy yem.
Waaw, parce que ñun ni bul faale tasee moo ko metti.
Waaw, mais bul faale ni mu tasee. Bul fàtte ni du bul faale rek, am na yeneen écurie, ay écurie Ndakaaru ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te écurie Dakar, écurie Ndakaaru moo yoroon roi des arènes bi, tey mi ngi nii amatul. Xam nga, mais terewul kenn waxul lu ñaaw. Mais Pape Ndiaye sama doom baay la, dama koy ñaan rek mu buy wax mu jiital ni ëllëg juboo mën naa am, leneen mën naa am. Te Eumeu Sène rakkam la, seqoon nañ benn guddi mu neex lool, seqoon nañ benn guddi ñoom ñaar mu neex lool. Te man gëm naa ni Eumeu Sène, billaahi wallaahi, xaw ma këram nu mel, numéro am xaw ma sax lu mu commencé, mais gor pire a ngi noonu. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi, Yàlla rek a tax may wax. Moo tax damay wax Pape Ndiaye rek, yow yaa war a defar ndax coach nga woon.
Khadim, yow est-ce que en tant que ancien yow it waroo ci woon a jug dox ci tànku jàmm wala?
Pourtant nag gis nga li ngay gis nii.
Waaw.
Lu bëri lu may dox, ñu bëri dañ ko dul yëg. Gis nga guy gi bi mu amee boo Bou Siteu. Maa ci njëkk a ñaan guy gi mu may ma. Boobu cana ba la dem pour bañ gaa yi ñaan ko. Man maa am numéro bu mu ma joxoon, ci laa ko woo. Billaahi wallaahi, ma ne ko guy gi, booy bi boo ko yóbboo gendarmerie, police, ñu tëj ko, ban sens, ban rendement nga ci am? Mu ne ko Bou Siteu mi sa alal la ba léegi. Kii tàggoo bi ngeen tàggoo ni def ko jeune, sa alal la ba léegi. Dama lay ñaan ci barke Seexu Canaba, ci li ma lay ñaan ci sama barke turandoo, dama bëgg nga bàyyi lépp loo jàppoon, nga xëcc Bou Siteu. Guy gi ne ma billaahi may naa la ko. Mënoon naa dem fësal ko. Mais su may def lu baax dama koy def ci suuf ak yeneen caaro yi gëm a dëkk, noonu laa fa nekk. Léeg-léeg problème am, gendarmerie nar a jóg, ma dem dox ci lu baax. Man noonu lay fonctionner. Ñu bëri nag ni ñu may gisee di ma juger nag mooy défaillant yi nga xamante ni ànduñoo kenn. Yàlla sax ànduñoo ak moom. Yàlla mi ngi nii moo ñu sàkk, mais am na ñoo xam ne sax ànduñoo ak moom.
Waaye sa boy moom li mu demeel ba arrêté na ko.
Kan ci? Non, fi mu ne nii ñun xam nga ban lien mel lay am.
Waaw.
Sa Thiès. Sa Thiès mi. Dégg nañ nag, gis nga ni muy communiquer, mosu ko communiquer am combat ba communiquer ko noonu. Mu ngi topp rajo yi wax rek ak kii bi. Booy bi nag kenn déggu ko fenn, mi ngi naan booy bi daa xees rek. Daa leer rek te mbër daa war a ñuul ak lu ne mu ngi koy wax. Mais fi mbër yi fi leer gis nañ ko di. Xanaa ñun la.
Ay mbër yu xees.
Ah, magam pas xeesal, mais magam daa leer de. Xool Balla Gaye ni mu leere. C'est que bu xam nga nit bu fekkee da ngay entraîner di lekk lekk gu sell. Xam nga, mais fekkee Sénégal gi nga nekk nag di lekk ay boxam sa ay sombi gerte, ay mbaxal, da ngay ñuul kuk. Mais fee lekk yu rafet, lekk yu neex moo fa.